Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 20 fan ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru septembre ci atum 2024. 20 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere ci wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak ca àllaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasanatan wa qina adaban naar. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasanatan wa qina adaban naar. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan ci diggante nodd ak liqaam lu ñuy nangu la, kon na ngeen ciy ñaan. Xadis bi Abu Ya'la génne na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: adduaau bayna al adaani wal iqaamati mustajaab, fad'u. Axrajahu Abu Ya'la. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h42, 5 waxtu yu tegal 42. Tisbaar 13h26, 1 waxtu bu tegal 26. Tàkkusaan 16h26, 4 waxtu yu tegal 26. Timis 19h04, 7 waxtu yu tegal 4 simili. Gee 20h15, 8 waxtu yu tegal 15. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, 6 waxtu yu tegal 57, di so 19h0, 7 waxtu yu toftalul dara. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.